Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, muy mbokk yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk bitim réew. Fas yéene ñëw ak yéen ci xew-xew bu nu dëgmal, di ko yëgal mbokk yi, xarit yi ak am ji jàmm yi ak soppe yi. Xew-xew bi nag moo di téere bi nga xamante ni maa ngi ko doon bind te mu jëmoon ci demuk Serigne Touba Gabon, mu tudde ko La véritable histoire de l'exil de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon. Te sunu borom dogal téere bi génn ci 3 fan ci weeru août wi. Moom la ñu fas yéene ànd ak kër gi nga xamante ni ñoo ko mool, muy édition Artige, ngir aajar téere bi, te mooy li ñuy wax cérémonie de dédicace. Nu am yéene amal ko dimanche, dibéer di 11 ci weeru août ca Ndakaaru. Fan lañ koy amale? Dalub télévision bi di Yëgle TV, te mu nekk ca Liberté 6 extension, lot numéro 86. Ndaje moomu nag nu du ci woo ñëpp. Xataayu waxtu wi tax na ak waajtaayu màggal gi, ba bu nu sañoon carte d'invitation yi kenn ku ci nekk dañu la koy indil ba fa nga nekk ñu jox la ko. Waaye xataay bi tax na ba soppe yeeg ak ñi jàmm yi, ñi nga xamante ni teewlu nañu leen, danañu leen ko yónnee ci internet bi. Ñi nga xamante ni jot gi may nu ko it, nañu xam ni woote bi mooy seenub woote, maanaam xew-xew ba seenub xew-xewa. Kon dimanche 11 ci weeru août, te mooy dimanche yii di ñëw, la ñu fas yéene aajar téere boobu di La véritable histoire de l'exil de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon, di ko amale Liberté 6 extension, fi nga xamante ni fa la télévision bi ñu wax Yëgle TV nekk, muy lot numéro 86. Kon mbokk yi, loolu la ñu leen doon yëgal te di leen ca séntu. Képp koo xamante ni bii daal sopp nu, sopp nga nu ngir Serigne Touba, noo nga la cay woo. Képp koo xamante ni xarit nga, am ji jàmm nga, ab soppe nga, noo ngi lay woo ci bis boobu, incha Allah, dimanche 11 ci weeru août ca Liberté 6 extension, lot numéro 86, di fi nga xamante ni fa la télévision bi di Yëgle TV nekk. Kon yéen ñëpp maa ngi leen di séntu. Képp kuy ñëw wala nga dégg ko, boo ko mënee déggal sab xarit itam, loolu ak jàppale lay doon. Di leen xamal ni itam téere bi, incha rabbi, ku ko yittewoo, boo fa ñëwee di nga ko fa mën a am, ndax incha rabbi danañu ko fa indi. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen séntu dimanche 11 ci weeru août, ci bu 3 waxtu jotee nag lay mooy li ñuy wax mise en place. Fas nañu yéene daal waxtaan wa suñu sëlmalee takkusaan rek door ko, incha Allah. Kon yéen ñëpp maa ngi leen di séntu. Adresse bi mooy Liberté 6 extension, lot numéro 86. Incha Allah bi itam ku ñu yónnee carte d'invitation bi, danañu la yónnee waale itam position bi nga xamante ni sooy ñëw doo laajte. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen séntu. Jërë ngeen jëf.